Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
An Xusayfata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yadxulul jannata nammaamun muttafaqun alayhi. Mbokk yi, xadis bi day xadis boo xam ne bu am solo la, bu mat a fàttali mbokk yi. Mooy xadis boo xam ne dafay jëm ci rambaaj. Rambaaj nag mooy di tuxal ay wax ci diggante ay nit, ca la nga ci jublu mooy ak yàq ak noonu rek nga ci jublu. Xusayfa, yàlla na Yàlla dolli ko ngaram, moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab rambaaj du dugg aljanna, laa yadxulul jannata nammaamun. Rambaaj du dugg aljanna. Te mbokk yi, rambaaj du deñ di wéy ba jamono yi, maanaam di am di gën a yokk di bari lool. Nga xam ne da nga fekk ay nit ñoo xam ne maanaam dañuy dox ci yoon, nekk ci lu baax, ànd ànd boo xam ne bu rafet la, bu ñëpp sopp la, dem ba mujj seen diggante am ak ñagas-ñagas ci am, ay ñaaw njortu commencé dox seen diggante. Te lépp la koy waral mooy ay jëmm yoo xam ne maanaam ña ngay dox ak rambaaj ci seen diggante, yàq xel ya ba noonoo am ci seen diggante. Mu mel ne wolof dafay wax ne saytaane waxul dëgg waaye yàq na am xel. Te ak rambaaj nag maanaam day faral di wane jeexintal yu mel noonu, ndax ñaari nit ñoo xam ne wala ay nit ñoo xam ne da ngay jaar ci seen diggante di yàq, la nga xës ba di ko wax rek ci ñoom day mel ne lu ñuy gis, donte amul, waaye day mel ne loola dañ koy jeneer. Bu boobaa nag loolu day indi ñaaw njort, te ñaaw njort googee nag mooy dem ba mujj indi ak tasaaroo am ci seen diggante, mooy waral noonoo am seen diggante. Ndax ñaaw njort moom day bàkkaar sax moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ne na ngeen ko moytu. Borom subhanahu wa taala wax ci alquran ni na ngeen ko moytu, ndax ñaaw njort moom li ëpp ci njort yi bàkkaar la. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Mbokk yi, rambaaj dafa doon loo xam ne lu mata mooy la, waaye léegi dafa bari ci jamono ji lool. Léeg-léeg nga gis ay nit ñoo xam ne ndeysaan seen diggante dañuy ànd mu neex lool. Mën naa nekk ñaari way dencante, mën naa nekk ñaari xarit, mën naa nekk ñaari mag ak rakk, mën naa nekk ay famille, mën naa nekk ay soppe, mën naa nekk daal ci lépp loo xam ne ab ànd la boo xam ne bu rafet la. Am benn waay boo xam ne day jóge fële, bu rootee ci kii dem ci kii waxtaan ak moom, jóge fa dem ci ka ci des. Ah, diw de nee na nangam, ba ma fa demee de nee na la nangam ak nangam ak nangam, man de yaakaaroon naa ne sax moom seen diggante fi mu toll du la wax nangam. Bu ko defee kooku xolam ak mu xelam commencé di ñaaw, demaat ci kële wax ko nangam, demaat ci kële wax ko nangam. Bu ko defee yooyu day dem ba mujj day indi ak njaxasa ci diggante ay nit. Bu ko defee da nga gis ñaar ñuy ànd ba yàgg seen diggante naqari, kenn du romb sa morom sax ba nuyu ko. Te boo seetoo dëgg-dëgg lay sabab ba boo ko seetee mooy ab rambaaj dafa jaar jaxase leen. Waaw, rambaaj nag nit dina ko def sax ci nettali loo xam ne dëgg la. Maanaam di nga ñëw ci Moussa wax la benn mbir boo xam ne yaa ngi moom rek yéen a ko seq, donte dëgg la, te da koo seqoon ak di waxtaan ceeg yow, nga dem ci diw nettali ko ni ko ah waa yow kon yow da ngaa def nangam, te moom mu xalaat ni diw rek la àndaloon def nangam, kon diw moo la ko war a wax. Te moo ne diw boobu la koy wax xëy na confiance ak wóolu tegum am ci yow moo tax mu wax la ko. Bu ko defee nag bu loola amee ak rambaaj dugg na ci seen diggante, ndax jubluwaay ba mooy wax nga ko kii ngir bëgg koo xamal ni ko kële daal du sab xarit wala kële du sab àndandoo la rek. Loolu yu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Te léegi jamono lu bari yàqu na ci rambaaj moo ko yàq, muy jaxase diggante ay nit ak nit. Loolu lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Yàlla nu Yàlla soril lépp loo xam ne rambaaj la ak luy jaxase ay nit, te suñ boroom def nu ñu nekk ñoo xam ne ñuy boole lañ, mucc lool ci li nga xam ne mooy jaxase ay nit, ndax lu mat a bàyyi xel la. Ndax loolu day waral ñaaw njort, waxoon naa ko léegi, ñaaw njort yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ngeen ko wattandiku. Suñu borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran ne na ngeen ko sori, ndax lu ëpp ci njort yi kat bàkkaar la. Kon Yàlla nu Yàlla dimbali, maas ñu defal ndimbal, defal ñu tawfeex itam. Di leen jaajëfal ba suba incha allah ci beneen hadis. Waaye di sant ak gërëm itam suñu sponsor officiel bi nga xam ne moom la ñuy àndal ci daayira Nour Daarayni, muy sponsor Bi nga xam ne mooy quincaillerie industrielle Dieng et Frères. Di leen jaajëfal, di leen ñaanal ñoom it tawféex, di ko ñaanal mboolem ñu nekk ci daara ji. Waaye di nuyu bu baax Serigne Fallou Ndiaye, moom it ñu ngi koy ziar, Serigne Fallou international, di ñaankat, di ko xam ne suñu borom dimbali na ko ci ñaan. Ñu ngi koy ñaanal, muy suñu xarit, suñu soppi, ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko ziare moom it bu baax a baax, di leen jox daje ba suba incha Allah ci waxtu wi ci beneen xadis. In uridu ila al islaha mastatu ma tawfiqi illa billah, wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuuba rek moo ñu war, leneen waruñu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.